Alhamdulilahi wasalaatu wasalaam ala rasulillah. Ginnaaw sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñu ngi nuyu mboole mi teew, di beral cant, alhamdulilahi, suñ njaboot yi nga xam ne ñoo def déplacement bi ci biir organisation invitation Cheikh, muy invitation boo xam ne international la. Alhamdulilahi, jiite ko jeunesse al xayri, yal na Yàlla fay mbaax. Ñu defoon ko daaw, ren alhamdulilahi invitation bi gën a yaatu. Dakar mooy capitale Sénégal, wala sax nga ne Afrique, parce que fi mu doon buntu Afrique. Alhamdulilah, lépp lépp daje na fi. Kon alhamdulilah, buñ ko fi defee dina am envergure internationale. Donc invitation bi, alhamdulilah, mboolem ñi jokk ci Mawlana Cheikh Khayr ci àdduna bi yëpp, muy ñi nekk Sénégal, Afrique, Europe, États-Unis, Asie, ba ci Arabie Saoudite, parce que ay taalibi Cheikh ñu ngi Jidda, ñu ngi Taif, donc mel na Ahmed Haris ak ñi ak ñoom ni jaayam, ñoom Ismaïl ak mboole mi fa nekk. Ala kulli haal, ñi nekk Singapour, jama Cheikh Habib Sall, alhamdulilah, tey foo dem jama Cheikh Khayr mi ngi foofu. Donc ñëpp manko nañ, alhamdulilah, daje fii ci Dakar le 16, le 17, le 18. Pour lan? Pour sant Yàlla. Yàlla mi wax ne wa ma bi ni'mati rabbika fa haddis, le xewal bi la Yàlla defal wax ko. Maanaa jaam bi dafa war a sant Yàlla, dafa war a gis d'abord xew li ko Yàlla defal, mu sante ko, mu sant Yàlla ci lan? Muhammadul Michir dafa laaj Baay, Yàlla mu ne fa firru ilallah, daw leen jëm ci Yàlla. Non, Yàlla mi ngi fu nekk, daw bi ko ak fuñ jëm? Ne bàyyi muuñ ne ko loolu mooy daw leen jëm ci seen motooy jamono, ñu wax kamil as yo. Cheikh Xayri jël waxu baay boobu 1987, mu ne Yàlla tabaraka wa taala wax nañu daw jëm ci moom, mais mu ngi fu nekk. Suñu bàyyi woon noonu dinañ jaaxle, waaye mu def xalifaam di doomu aadama nekk bërëb nga xam ne boo jëmee ci moom ñëw nga ci Yàlla. Mu ne tamit nañu joxe ci li ñuy wërsëgal. Yàlla huwal ghani, aji doylu la. Mu def jaamam bi aju ittoo la, soo ko tegee ci loxoom teg nga ko ci loxo Yàlla. Moom la Baay Ñas waxoon ne képp ku wax ne man du ma jëflanteeg nit, di nga dund ba dee doo jëflanteeg Yàlla. Ku ne woon tamit sama dërëm bii duma ko teg mukk ci loxo doomu aadama, di nga dund ba dee doo ko teg ci loxo Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog na ak ndey Aysa, am ku yalwaan, mu jël sarax bi, Baay mooy nettali, bëgg ko yóbbu, mu dellu gëttal ko, maanaam parfumé ko. Ah, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sarax bi sank koy parfumé. Ndey Aysa ne ko li muy laal loxo Yàlla moo tax. Mu ne ko ah Aysa, yaa ngi dégg. Baay nag mu ne bu fekkente ne maanaam kii yalwaan nee na kuy defal Yàlla taxal tàllal loxom, yow mi koy sarax nga ne ko am Yàlla jox la, lum gaaw gaaw Yàlla ci boppam moo koy jëlee ci sa loxo yow mi joxe teg ko ci loxo maanaam kii laaj. Moo tax Alquran ne wa amma saa'ila la tanhar, kii laaj bu leen ko jañax. Ak kulli haal muy indi bàyyi yeneen xadis, xadis qudsi bu gën a ragallu, mu ne jaam bi dina ñëw ñu xisaab ko, mbaa xam yi ëpp bonam yi, du des lu dul mu dugg àjjana. Borom bi ne ko noo des na suñ diggante. Mu ne ko ah, li nga ma santoon yëpp def naa ko, li nga ma teroon yëpp bàyyi naa ko, lu des? Mu ne ñëw naa ci yow, maa ngi xiif, ma ma lekk. Mu ne Yàlla dina lekk, Yàlla dina lekk bay xiif, sama jaam diw ba xiifoon, soo ko leexloon fekk ko tey ci man. Aywa, rafle naa, mayoo ma yére. Yàlla dina rafle bay sol yére, sama jaam diw ba rafle woon, boo ko mayoon yére fekk ko ci man. Ba ci feebar naa seet si yow, Yàlla dina feebar, waaw, sama jaam diw ba feebar woon. Kon loolu wane na jaxasoo bi nga xam ne moom Yàlla tabaraka wa taala waxoon na ko, xalaqtu xalqan fa taaraftu lahum, maanaam sàkk naa mbindeef ma xàmmelu ko ci mbindeef moom. Ala kulli haal, Baay Ñas mu ne bur nga gis nag ku tàllal loxom ne la kuy defal Yàlla di miskin Yàlla buy yalwaan, su la neexee def dara ci loxom, bu la neexee na ko jóge fi, du ci teg dara lu dul dem. Ndekete yoo Yàlla bi lay xisaab ëllëg moom nga dàq foofu, mooy ndax lii ragal loolu. Ñu seet nag léegi mbokk yi, kii nga xam ne mi ngi laaj dong pour maanaam lim def ci biiram wala lim dundalee njabootam, Yàlla ci boppam maanaam wuutu ko foofu. Waaw, loo xam ci jaam bi nga xam ne dafa jox léppam Yàlla, nekkal Yàlla, Wuutu Yàlla, alhamdulilahi, ci léppam. Kooku xam nga ne bi Yàlla bi feeñ fii moo feeñ fële, waaye feeñ waaye dañuy sutante. Moom la Bàyyi waxoon ne Yàlla gënta nekk bërëb ci bërëb, waaye ci xaqi te jëliyaat yi feeñ waay dañuy sutante. Mu lim yu bari, xanaa du Yàlla feeñ ci garab gële, xanaa du moo feeñ ci nag wale, xanaa du moo feeñ ci minaare yi, xanaa du moo feeñ ci man mii di wax ak yéen. Xam ngeen feeñ waay duñ benn. Kon mbokk yi, alhamdulilah, ñu sant Yàlla bu baax ci ñëw bii nga xam ne mu ngi delloo ñun ñëpp ci ñëw Cheikh l'Islam xaatimul xatmin Mawlana Cheikh Ibrahim radiallahu anhu, mujjentel visitam officiel ci Mauritanie muy 1967, nga xam ne alhamdulilahi Mauritanie bi yëpp, lépp luy taalibeem ak sax ñu dul taalibeem ñoo mobilisé wu tertu ko mu wàcc Nouakchott, ñëw ñu tertu ko, berndel ko, defal ko réception Atar, jóge Atar defal ko réception Tidjikja. Foofu la waxoon qul alhamdulilahi qad nafastu fi ardikum. Foofu moom comme fa laa doon servir, xam naa nu mu demee, ndax dañ defoon tribune pour président de la République waroon a ñëw. Au dernier moment président bi renoncé, ñu jot télégramme ne Cheikh Ibrahim bu jógee Atar mu ngi ñëw Tidjikja. Et mag ñi dem ci ñoom Cheikhani, dem ci préfet bi, temps boobu préfecture la, léegi gouvernance, ñëw ñaan ko na bàyyi tribune bi foofu pour ñu def ci réception Cheikh Ibrahim. Préfet bi ne leen kooku même bu dul woon tribune président jar na defal tribune, waaye moom kenn moo toog ci kaw, ñëpp toog ci suuf. Waaye bi mu jëlee discours am ne alhamdulilah, ñu ne sàmmkat yi nekkoon ci boor dëkk bi dégg nañ ko te du rajo. Mu ne qul alhamdulilah qad nafastu fi ardikum, wax leen alhamdulilah, nooy naaj seen suuf. Ba mu fa jógee nag ci la dem Alek. Alek nag foofu la defee discours bu mag bi nga xam ne mboolem maratib diine l'islam, maanaam alhamdulilahi bàyyiwu ci dara. Ñëw bi Cheikh di ñëw mi ngi delloo nit ñi ci ñëw maanaam Cheikh Ibrahim 1967, ndax mobilisation bi yaatu na. Fu taalibe Cheikh al Xayr nekkoon tey yaa ngi jóg di préparer maanaam arrivée bi. Misri nag waxoon nañu bàyyi ñëw ci yéen benn yoon moo gën ngeen dem ci moom junni yoon. Tey li ñuy dund, Cheikh al Xayr waxoon na ko ci benn ismu, mu ne azaman qad istadar, jamono dafay wër. Mu ne al an udna ila zaman rasul sallallahu alayhi wasallam, mu ne tey jii léegi dellu si nañ ci jamono yoon sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne bàyyi waxoon na zaman rasul sallallahu alayhi wasallam xayru zaman, zaman rasul sallallahu mooy gën maanaa ci jamono yëpp, muy ay xéwal yoo xam ne Yàlla dajale na ko alhamdulilahi ci benn jëmm. Jëmm jooju nag alhamdulilahi nara ñëw ci ñun tey, alhamdulilahi nga xam ne xaqiqatan bi ñu nampee ci weenam rek meewu Cheikh Ibrahim moo dugg suñu biir, ndax jeex gi mu jeex ci bàyyi. Ma profité ci gërëmaale cellule SHS alhamdulilahi bu Dakar, nga xam ne ñoo njëkk a initié invitation Cheikhul Khayr fii ci Dakar. Waxoon na ko benn lettre bu mu bindoon, malade bu mu indi woon, ne kooku xam nga man bariwuma tànk ci Dakar, wante nag soo gisee ma fi ñëw, dëkk bi dafa bari mooy Yàlla, dafa bari tooñ, ba tax ma fi ñëw ndax Yàlla di effacer bàkkaar yi. Alhamdulilahi, jullit na rafet njort daal ci Yàlla ak ci jaamu Yàlla. Alhamdulilahi ci rafetal njort, ci jokk tamit, alhamdulilahi bi ñu jokk ak Mawlana Cheikh Khayr, alhamdulilahi ba yëg ci Cheikh Ibrahim, ba xam ci Cheikh Ibrahim, ba yokk ci cofeel, alhamdulilahi ci Cheikh Ibrahim. Ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di ñaan Yàlla nañ ko Yàlla yokkal di nabi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulilahi ñu ngi woo nag ñëpp la kulli haalin, ñu ngi woo am ummal islam bi kafatan nag, ñëpp bàyyiwuñ kenn. Ñu ngi woo parce que Cheikhul Khayr ku déglu waxtaanam daaw bi bàyyiwul dara ci maratib din islam. Mag ñi borom xam-xam yi dëgg-dëgg seede nañ ci ne maanaa wax ji matale na ala kulli haal, ndax maratib l'islam yëpp la génn, jikku jullit nu mu war a mel ci jikku ju rafet, ci roy ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëpp génn na ko maanaa ci xutba boobu. Waare nan la jullit war a comporté woo digganteem ak boromam, digganteem ak maanaam mbokkam jullit yëpp feeñal na ko ci. Incha allah taala yal nañu Yàlla may ñu teewaat encore ren jàkkaarloog moom. Alhamdulilah, tëbb yi nga xam ne ñu ngi koy jëlee ci waajuram Cheikh l'Islam Mawlana Cheikh Ibrahim, yal nañu Yàlla may ñu teewee bés bi. Teertu bi nag naa ni ko jeunesse El Khayr organisé woon daaw, noonu lay amaana noonu aussi lay demee incha allah. Ñu ngi woo ñëpp, képp ko am oto, maanaa ñëpp ñu daje ji bërëb bi nga am def naa booru tëglu lay doon, teertu ji ko alhamdulilahi, ànd ak discipline la ne Yàlla rafetal lépp. Teertu bi Yàlla na nekk teertu bu gën a rafet.
Dalluwaay nekk dalluwaay yu gën a yemb, nganale gi nekk nganale gën a neex, hadiya nekk hadiya yu gën a bëri, teewaay bi nekk teewaay bu gën a bëri. Yàlla mën na loolu, yal nañ ko Yàlla defal. Ñu Yàlla may ñu tee ko jàmm. Moom Cheikh naa del Mauritanie kenn du des, mook délégation am. Alhamdulilah, yal na leen Yàlla indi ci jàmm bu jaay nabi sallallahu alayhi wasallam, ñu fekk ñu ci jàmm, événement bi passé wu ci jàmm, alhamdulilah, ñu delluwaat ci jàmm ci Medina Baye ak ci Bokar, ci Mauritanie. Ala kulli haal, Yàlla mën na loolu, yal nañ ko Yàlla defal. Leen sant, leen gërëm ci déplacement bi. Na ñëpp mobilisé wu, ñi nekk Sénégal moom bu kenn des, na ñëpp teew. Ñi nekk bitim réew, ku ko mën baax na, ku ko mënul tamit ala kulli haalin sa loxo na teew, te tamit maanaam nga prêter ci attention ala kulli haalin. Adduna yëpp ñu ngi koy xool parce que réseaux sociaux dañ koy génne, muy événement boo xam ne bi événement taarix la, historique la. Yal nañu Yàlla may ñu teew ko ci jàmm bi jaani bi sallallahu alayhi wa sallam. Axir daana alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina sallam. Di sant nag di gërëm particulièrement Jeunesse al Khayr ñi yor organisation bi, waaye di sant di gërëm mboolem njiitu jamaa yi nga xam ne ñoo jokk ci Mawlana Cheikh al Khayr, ñu nekk ci Sénégal ak nekk bitim réew yëpp, alhamdulilah. Waaye nag di sant di gërëm mbokki taalib yi nga xam ne ñoo jokk ci Cheikh, war a daje fii pour sant Yàlla ci li ñu Yàlla defal ci jokkuwaay bii nga xam ne amul sikki sàkk Baay Ñas lañ jokkal, amul sikki sàkk Cheikh Sidi Ahmed Tijane lañ jokkal, amul sikki sàkk Rasul sallallahu alayhi wasallam lañ jokkal, amul sikki sàkk ñu ngi jokk ci xadar Yàlla tabaraka. Kon alhamdulilah, lii yal nañ ko Yàlla saxal bi jaay nabi sallallahu alayhi wasallam. Xalif bi di Muhammadul Mahi, yal na Yàlla maanaa guddal fanam ànd ak wér, moo rakkam yi ñoom Mouhamed Lamine, ñoom Mouhamed Makki, ba mboolem maanaam njabootu baay bi góor a jigéen, Yàlla sàmm leen, Yàlla aar leen bi jaay nabi sallallahu alayhi wasallam. Mboolem xulafa Cheikh Ibrahim, mboolem muqaddam Cheikh Ibrahim, mboolem taalib Cheikh Ibrahim, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla aar bi jaay nabi sallallahu alayhi wasallam. Defal ko mboolem taalibe Tijaan fu mën ci nekk, defal ko mboolem jullit yi, ñu def ko ci àdduna bi yëpp, def ko ci umma rasul sallallahu alayhi wasallam. Ma zalika Allahi bi aziz. Allahumma salli ala sayyidina.